Kontaan nag si Racky Aïdara. Xam naa ni nag tax côté Clara beeg déedéet, du loolu. Dafa am benn waay bu mën a tooñ, mooy kaña gi. Waaw, waa ji tudde boppam Bada, yoon teg na ko loxo de. Waaw, yoon teg na ko loxo, yoon teg na ko loxo. Waa ji ñu naan Bada Keemaan, Bada Keemaan. Waaw, yoon nee na ko vuruj. Waaw, loolu yaakaar naa ni dina leen neex. Yéen a ngi ree, bégg ngeen. Xamoon naa ni di ngeen bégg. Yéen a ngi naan c'est trop tard, yéen a ngi naan good, very good, ñëpp a ngi bégg. Man xamoon naa ni di ngeen kontaan. Kii bu kenn laaj pourquoi, kii si tooñ la dëkk. Waa ji ngaaka bi, xaw ma ban dëkk la jóge si Sénégal, ñëw andi boppam Dakar rek di forcer boppam. Kaña gi mosuma ko liveal nag, c'est la première fois. Yàgg na toog di ma affiché di wax Kali ba yéen ngeen di ñëw naan Kaliphone ba daang lay saaga, saaga yi ñaaw. Aw ma jotam, tey nag laa am jotam ba Yàlla dafay bés bu rafet. Borom Wave yi ak a ñàkk jom ci góor. Moom daal mun nga ko Wave léegi 100 000, ne ko saagal Kaliphone. Yow mi ko jox 100 000 bi, bu ko Kaliphone wéevee 150 000, ne saagal ndey ki la Wave léegi, mu saaga ndey kooku. Gëmu dara. Cybercriminalité teg na ko loxo de, na ko loxo de. Suba lay wuy ji procureur, te xam naa ni procureur moom li mu gis ci ay plainte, gisuma maaraabu bu mën a génnee waa jii de ak kanamam bu yàgg. Sëñ bi Wave, sëñ bi Wave, billaay di nga xam ne TikTok bi bëgg buzz jarul yenn yi. Te dégg naa da nga doon waaj a organiser soirée le 12. Non, le 12 bi de da nga koy dégg rek, parce que tey le premier. Buñ la jébbalee suba procureur le 2, procureur mënu la bàyyi fii ak 10 jours. Non, mosuma bég. Racky Aïdara, jërëjëf. Dégg ngeen lu mu yàq Racky Aïdara fan yi, naan jigéen ju bon la, day dem si jëkkëru jàmbur yi, day dem si faru jàmbur yi. Mais Racky Aïdara n'est pas n'importe qui ci biir Sénégal. Ba kaña gu jóg rek naan Racky Aïdara, Racky Aïdara. Racky Aïdara si civilisé, Racky Aïdara si gëm boppam. Heure sëy jot mu dem gisi ji góor bu ko doy, mu ñëw, kooku nekk borom këramam, kenn mësul dégg coow. Sa jëkkër gu bon gi kay moo gën sa far gu baax gi. Racky Aïdara kenn mësu ko dégg si ay ñàkk fayda ci biir Sénégal. Gis na borom këramam, mu ngi si sëy di si jaamu Yàlla. Yow kaña gi nga xam ne amoo jabar, amoo paltu, amoo place, bëgg a yàq ñoo xamante ni seen wee rek, seen wee moo gën sa jëmm ji yépp, seen wee. TikTok bi liggéey nga ko def di 8 heures si suba nga xëy mel ni maneebar bu xëy ji. Racky Aïdara dëmm la, Racky Aïdara jinne la, Racky Aïdara day topp jëkkëru jàmbur yi. Yaa gis mu topp jëkkëru jàmbur si koo xam ne mu ngi sëy? Loolu ça se dit pas. Tooñ nga fi ku ne mu lay jig, mais Racky dafa may patak organisé. Yoon dafa am ci réew mi ni nit ñëw nga nekk jëkk jabaru jàmbur di ñaan Yàlla sëy, sa sëy bi nga am si njabati barkeel. Ëllëg sa doom taal TikTok bi, ñu naan sa yaay da doon nangu ay faru jàmbur ak sa yaay da doon nangu jëkkëru jàmbur. Loolu c'est pas bien. May leen ma ay kër. Racky Aïdara moo fa jaar, moo fa jaar de, moo def cachet ne monsieur le procureur, waa jii de xaw ma ko tey, xaw ma ko suba. Monsieur le procureur, monsieur le procureur, déglul waa ji li ma yàq. Procureur ne ko ah way, yow directeur sax bu la tooñoon ma tëj ko, waxuma la ak un vaurien, un vandale comme ça la. Bah oui, déglul, déglul lii de la wax.
À part Doro Gueye, Racky Aïdara moo gën a coupable que sax Clara. Man laay wax, donte ñoom ñaar ñëpp ay coupable lan de, man farluma kenn, damay bëgg mu leer, mais Racky moo gën a coupable parce que Racky réglé wul. Moom tout le temps mi ngi ci faru jàmbur yi, tout le temps mi ngi ci jëkkëru jàmbur yi.
Waa, dégg nga lii, Racky rek lewul, Racky rek lewul. Tout le temps mu ngi si faru jàmbur yi, tout le temps mu ngi si jëkkëri jàmbur yi. Yéen a ko dégg nag. Est-ce que c'est normal? Jabaru jàmbur nga ne tout le temps mu ngi si faru jàmbur yi, tout le temps mu ngi si jëkkëru jàmbur yi. Kon yow yaa ngi tuumaal kooku loo xamante ni subhanallah, te xamoo sax Racky Aïdara fu mu dëkk.
Xamoo sax fu mu dëkk. Boo ko gisee si télé bi nga ko gis. Racky Aïdara, boo ko gisee 2STV nga ko gis. À part loolu, nga gis ko mu def si page Facebook am wala TikTok am dugal. Yow kaña gi nga doon, sulaar gi nga doon, mandi sa bii peeru mandi taxaw fële ñëw Racky Aïdara. Dina la coûter cher. Adduna bi yëpp a ngi woo Racky Aïdara nag. Mais man sama jëmm bopp maa dogu Racky Aïdara. Kii de bés boo retiré plainte am bii, dinaa la liveal de. Waaw, dinaa la taf fii de, dinaa la mere lool. Parce que daa am ñoo xam ne c'est imbalable, c'est imbalable. Parce que ba mu toogee di wax, ñii di ñëw di la woo di ñaan ñëpp, nee leen ko ba mu toogee di wax lii, est-ce que waxoon ngeen ko li ngay wax lu seyoon? Déedéet. Léegi dañuy xaar nag nga kaña gi def, après ñooñu di ëlbatik di la woo, Racky jàppale ko, dafa juum, nit ku dul juum amul. C'est pas sa première fois. C'est pas sa première fois. Kii ku nu mu tuddoo du kii la, appel général, xaw ma nuñ koy waxee, demande générale. Demande générale la Sénégalais yi bëggoon kii procureur na ko ziar. Adduna bi ñoo laajte procureur pour mu ziyaare kaña gi. Ku ne laal na ko fi. Ku ne. Moom daal day ñëw def ay joint am, suus suusam, taxaw fa la rek, ku ne mu laal. Bu doon ñi ngay laal dañ la def sax à la rigueur. Mais rëy làmmiñ, bëgg ay vues, bëgg ay abonné. Ku la si may benn fleur bu tuuti, waaye jërëjëf waay, jërëjëf waay. Te doo jël sa tuun li dem defi ji mane baru nga maçon ji. Jërëjëf bii danga si mën a tabax kër. Jërëjëf, mës nga gis nit ne jërëjëf ba tabax kër? Fii la la Rox toog may la ay cadeau, waaye Rox waay, Rox waay, jërëjëf Rox waay, doo moromu Jessica waay, jërëjëf Rox waay. Saaga benn Jessica. Benn Pape Mbaye jóge fële, Wave la 100 000, waaye jërëjëf Pape Mbaye waay, waaye Pape Mbaye yaay gor waay, waaye Pape Mbaye waay, jërëjëf Pape Mbaye. Yow Wave rek. Kaliphone Wave la 10 000, ngay appui devant di pomper, waaye Kaliphone waay, waay waay Kaliphone kenn du yow waay, waaye sant ak ngërëm ñeel na la waay. Loolu du wéy. Ahmed Cissé jox la benn 10 mètres jasneer, waaye Kaliphone sa nangamtaan waay, Kaliphone sa nangamtaan waay. Yow daal ku la jox as 10 dërëm rek moo la moom. Yow nit nga, doo xalaat, sa xel mi sa tuun li la nekk. Dina la saf sàpp nag, dina la saf sàpp de. Comme yaay jeeg koor jeeg jeeg kii, déglu leen kaña gi, maa ngi ñëw si yeneen vidéo, déglu leen fii.
À part Doro Gueye, Racky Aïdara moo gën a coupable que sax Clara, man laay wax. Donte ñoom ñaar ñëpp ay coupable lan de, man farluma kenn, damay bëgg mu leer. Mais Racky moo gën a coupable parce que Racky réglé wul. Moom tout le temps mi ngi ci faru jàmbur yi, tout le temps mi ngi ci jëkkëru jàmbur yi. Waaye di googu mu waaye di moo tax ñu takk ko takk suuf. Parce que gëmut boppam, dafa desee gëm boppam. Maanaam moom Racky man dama naan dafa yàkkamti wërsëgam, maanaam dafay gis waa ji am xaalis, mu daw dem pëtaxu ji jëf def première attaque. Te loolu yéen xale yu jigéen ñi xam ngeen li ma leen wax, yéen da ngeen def première attaque. Mais xale yu jigéen ñi bu ngeen gisee ñu def première attaque, ah, duñ ko def ci wàlliw, duñ ko def ci jaamu ko yàlla, duñ ko def ci nit ku baax. Xam nga ci lan la koy def? Bu am xaalis. Boo amee xaalis moom, xale yu jigéen ñi toroxal seen bopp, def première part doxaan.
Xam nga ne lii tooñ mënul weesu lii. Nit ñëw gis góor sëy ak moom yàlla tax, nga naan ay première attaque, xaalis a ko si dugal ak moom, mel ni moom intérêt ko dugal si sëyam gii. Bu xaalis ba jeexee mu dem. Yow nit nga, doo wax lu la wóor. Koo xam ne ma ne la xamoo sax couleuru otom nu mu mel, xamoo fu mu dëkk, nga bëgg toog TikTok ñëpp wër la, nga commencé di wax. Mais nag kéwél du tëb doom jëbët. Comme yaa nekkoon porte parole sama bébé, porte parole sama ma xool bébé yi moo nekk nii de, moo nekkoon porte parole borom bébé yi, moo nekk nii si ginnaaw, gis ngeen ko. Borom bébé yi moo jiitu, moom mu nekk si ginnaawam. Dossier borom bébé yi moom teg naa ko sax, mais mooy bëkk néegu borom bébé yi, bëkk néegu borom bébé yi. Léegi nag barki démb bañ fi génnee di wax, bañ fi génnee barki démb di wax si borom bébé yi, moom mu ne day défendre borom bébé yi. Déglu leen lii yëpp wax na ko fi Ousmane Sonko de, déglul.
Ñu ne ragal kaso. Ousmane kaso la jógee, ñu jox ko réew mi, mook Jomaay. Ñun ragaluñu kaso. Ndegam ñoom ñoo jógee kaso, ñu jox leen réew mi kay, sàkkantuma sàkkantuma nga beneen Samba Sora bale. Ah, Ousmane bu ñu ko tëjee kaso la doon jooy, doon def grève de la faim. Da ngeen a fàtte loolu? Grève de la faim la doon def, ne lu tudd ci kaso bi. Grève de la faim lu Ousmane doon def ne lu tudd ci kaso bi, ñemewul kaso, day wax rek, di yónnee Touba, di yónnee Tiwaawan ak Njaasaan ci sëriñ si, fu ne mu fay yónnee, wutal leen ma sump ak gerte caaf ak jox leen ma tàndarma ak lu leen lu ne wax ngeen ko fi. Naan noo lii sëñ bee ko jox, tàndarma ji ci sëñ Muntaxa la jógee, bu ko pro lekkee day daal di génn, pro ba commencé. Te yéen fii ngeen taxaw, yéen lu nekk ngeen wax ko fi sëñ Muntaxa, naan ñun faale wuñ sëriñ, sëriñ si ñoo yàq réew mi. Mais bi ñu tëjee pro kaso, bi ñu tëjee pro kaso, ngeen yónnee pro, yónnee ci sëñ Muntaxa, def grève de la faim.
Fen rek.
Ngeen dem jëlal ko fa tàndarma.
Ak mën a fen.
Te barke Alxuraanul Karim, sëriñ Muntaxa mos.
Te dañuy waat alxuraan de, di fen, di waat alxuraan. Alxuraan gee leen di toroxal benn par benn, benn par benn. Alxuraan gee lay toroxal. Déglu ko fii ba mu ñëwee nekk bëkku néegu bébé. May leen ma tuuti rek, maa ngi ñëw si deuxième live bi nag, affaire kii bi, Nabou Leye bi, dinañ si ñëw, mais nañ terminer fii d'abord. Léegi comme moom moo nekkoon bëkku néegu bébé fii, gis nga ko ba mu jógee si bébé, dafa ñëw Dakar di jéem a nax gars yi. Déglul, déglul.
Waaw, loolu ni may wax nag ci média laa koy wax, ndax samay mbokk ngi fi te dëkkandoo yaa ngi fi, ñëpp ñu ngi may dégg. Lu nit mën a weddi, mën a weddi moom, loolu moom xaw ma lan, waaye loolu duñ ko weddi. Kon noonu la mbir mi demee, Diaspora. Kon di wax ne maanaam ñun loolu dafa nekk ci ñun, dañ ko nekk loo xam ne dañ ko judduwaale. Dafa nekk ci ñun. Te it képp koo xamante ne egsi nga ba fii ñu xool la, incha Allah rabbi, buñ jàkkaarloog yow li ñuy def ci yow, buñ jàkkaarloog yow, buñ paree ci yow rek nga xam ne noppi nañ ci yow. Waaw, te dañ koy def rek te Yàlla tax, te laaj ñu kenn dara, parce que yow xam nga ci dara. Man waxuma la dara sax, waaye ci wàllum yii nii rek, daanaka li ma ci dimbale ci ay doomu aadama bari na. Waaw, kon mu ngi noonu.
Xool leen différence bi fii. Fii mu ngi nekk bëkku néegu Serigne Bébé. Xam nga ni Serigne Bébé bu doon mën na changer nit, kii du ñëw tey. Xoolal jaaro bi si nopp yi, xoolal chaîne bi si baat bi, xoolal fii rek. A Sénégalais, àtte leen ñu. Jël leen photo bi, benn nopp bi, ñaari nopp yépp la bënn def jaaro. Xoolal chaîne bi ci baat bi. Gis ngeen chaîne bi ci baat bi? Du gis ngeen ko? Chaîne bi ci baat bi mel ni chaîne bu ñuy takk bato. Jël ñaari nopp yépp bënn, te yow nga nekkoon bëkku néegu bébé. Day wane ne que bébé dugaluloon Yàlla ak yonent bi si yow. Gisoo bébé nekk si kanam, yaa nekk si ginnaaw bébé, sës ko rëkk. Waa nga sës rëkk kii nga xam ne nee nañ wàlliw la. Koo sës rëkk nii, nooy ëlbate koo di jël ay jaaru nopp di takk, ay chaîne, di suus, di naan, di mandi. Xaaral ma ñëwal leen fii tamit. Yii, lii, xam nga ne lii musiba la. Am na benn gel bu ñuy tuddee Nogay Kara, si bébé la jàngee loolu. Déglu leen, déglu leen, déglu leen lii, déglu leen, déglu leen de, déglu leen, déglu leen.
Maaleykum salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi gaañi. Kaawu Nogoy Kara léegi ak sëñ Bada Kéemaan moom laay ñëw léegi leer leen ko, moom leer live léegi léegi, na ngeen ko xaar, parce que moom ñëpp xam ne sax dof la, wirut. Man dama noonu du ma ko topp, mais dof nan lay bëgg, dof dina bëgg koy. Maa ngi ñëw leeral lépp kat.
Dégg ngeen, dof dina bëgg kooy. Nga nekk porte parole bébé, xam nga ni nag lii nga jàng si sa bébé moo tax ma ne leen bébé lii lay jàngal ay taalibeem. Boo demee ba nekk bëkk néegu bébé, ay waxu kooy waratul génn sa gémmiñ. Mais nag kéwél du tëb doom ja bënn. Bébé mënul jiitu di wax waxu kooy, yow nga bëgg a topp si ginnaaw bébé, doo wax waxu kooy. Lii moo tax ñu ne leen arrêté leen di topp bébé, parce que fii ngeen di mujj. Nañu wante dëgg, man dëgg rek, Yàlla dëgg la bëgg. Déglu leen.
Ndey message yi ak appel yi lépp maa ngi ko fiy teg ba ma koy katt katt yu neex tamit. Lam doon wax Maam Ndiaye Savon.
Ah, dégg nga, ba ma koy ñapp ñapp yi neex, mooy bébé lu mu leen jàngal rek, katt ma katt yi neex, ubbil. Loolu la tari, loolu lañ tari, ñu ne duñ ko wax. Barki démb ba ma fi tegee ay audio bébé, moom dafa génn di ma saaga, lu ne mu wax ma ko. Gis nga fii mu ngi naan Nogay Kara dafa ñëw, ma def ko nii, ma katt ko katt yi neex. Bébé loolu la doon wax, kaay katt ma, kaay ñapp ma. Mu ngi nii, mooy porte parole bébé, bëkku néegu bébé. Xam nga ni bébé ku dem naan sama sëriñ nga, xam nga ni yaa ngi andil sa bopp musiba. Bébé lu mu la mën a jàngal? Yoonte rek ma xool sama bébé yi, lu mu la mën a jàngal? Xam nga ni lii musiba la, lii ci réew ñu ne duñ ko wax.
Déglu.
Ngi ñëw leeral lépp.
Ndeysaan.
Fi ndey message yi ak appel yi lépp maa ngi ko fiy teg. Ba ma koy katt katt yu neex tamit lam doon wax Mame Ndiaye Savon di yàq deram diggante moog maman vulgaire, lépp dinaa ko fi teg wane ko, parce que man daw ma ci saala yaay ndeer. Ku xam Mara di Peuple xam ne moom dëgg rek lay wax. Man ñëpp xam na ne bëri naa tappale, mais dëgg rek lay wax. Nogay jigéen day am sutura, jigéen day set, mais lëf loo xam te ne xasaw na, xeeñ na, am na infection. Ku yéeg wàcc jox sa morom. Xam nga ne man Mara di Peuple waruma lëf loolu. Waxtaan wax dëgg ca la. Damaa sonn, damaa tàyyi nag. Sa coq yaag noonu dafa dem ba béjjaaw zone. Xasaw kun sa xàpp yi. Del sangu, jigéen day set. Yow xam nga ne man musuma laa nopp, musuma laa bëgg. Sa xaalis rek laa soxla woon. Waaw, jus yi nga ma daan jëndal ak yàpp yi nga ma daan jëndal, daan ma fayal appartement, loolu laa bëggoon ci yow. Waaw, jeex na, jeex na nag, waaw.
Xam nga ni Kii bu ko bébé jàngaloon Yàlla nee na yonent mi neen du wax yi.
Salaamaaleykum.
Mais nee naa leen kéwal du tëb doom jëbën. Bu mu waxee nag après Kaliphone la ñuy jur du baaraam. Mais bébé lii la leen jàngal. Moo nekk nii si ginnaaw bébé, jël leen ko. Moo gën a jege bébé. Gis nga ko, bébé teg benn tànk, mu teg benn tànk. Bébé fu mu toll nii bu du avancé woon tuuti mooy tee kurusu bébé bi. Bu nit nar a andi aadiya moom lay jaar mu jox bébé. Xam nga ni léegi kii di sës rëkk si bébé ñëw di wax wax yu mel nii, xam nga ni kii.
Dafa am ñoo xam ne.
Nañ demaat, nañ demaat, ñu déglu li, ñu déglu li, ñu déglu li, ñu déglu fii, déglul. Non, du bii, du bii. Man damay teg ay preuve rek parce que booy yi mosuma leen bëgg di liveal sax, mais tey dafa baax nga mooy loolu. Tey dafa baax nga wone ana femme bi sax, Nogay Kara wax na fi de moom it. Ah, ana Nogay Kara, loo wax yow? Ma xool.
Nogoy moo doon fay fii.
Moo fay chambre bi ma nekkoon.
Déggal li.
Man Nogoy.
Nogoy moo doon fay fii.
Moo fay.
Nogoy moo doon fay fii.
Moo fay chambre bi ma nekkoon fii ma fekk. Man Nogoy fekk ma sama kër. Hôtel la ma fekk, maanaam appartement meublé la ma fekk. Fekkuma sama kër parce que sama kër sama soxnaa ngi fi, sama yaayam fi.
Sama kër sama soxnaa ngi fi, sama yaaya ngi fi. Léegi Nogay fayal ko appartement, mu dem di nampi ji bébé. Léegi kii barki démb mooy ñëw di dal Kaliphone naan Kaliphone hein, Kaliphone daa. Loolu la la sëriñ bi jàngal, del fatu gars yi di dem ci appartement yi. Sëñ bi loolu la def si sa xel bi, loolu la lay dugal ajana ëllëg te Yàlla.
Nogoy moo doon fay fii.
Moo fay chambre bi ma nekkoon fii ma fekk. Man Nogoy fekk ma sama kër. Hôtel la ma fekk, maanaam appartement meublé la ma fekk. Fekkuma sama kër parce que sama kër sama soxnaa ngi fi, sama yaayam fi. Bi mu ñëwee fekk ma foofu, commencé def affaire u caga. Si meeku ba set ni koy yaayam jure, mu tëdd ci lal bi xàll. Ne ma naa ñëw maccal ko lëf li. Ma jàpp lëf li di ko màcc, di ko màcc, muy yuuxu di daanu di say. Lëf lu forox nga xeeñ. Bi mu paree mu jàpp sama koy bi di ko màcc ba sama mbay sama bopp koy bi dafa rocceeku, dinaa la ko wan. Ma kattu ko katt yi neex, daanu ci moom ñetti daanu. Mbay ma jëlee fa mën naa ne infection, ndax semaine boobu yëpp day ñëw ma koy piij di ko dóor, mu may jëndal yàpp di ma jëlee. Mbay dama dem ba mënatu.
Allo.
Mbay man maa mënatu.
Badaa ngi nii, ñi ngi.
Lii la ko bébé jàngal, yéen ko déggandoo, du samay wax. Luñ la jàngal loolu ngay tari. Bébé lu ngeen déggoon audio yi du ay wax yu mel nii. Lii la def si taalibe yi. Taalibe bi moo feeñ, yeneen taalibe yi tamit nii la ñuy feeñee. Ah, loo jàng ngay tari, lii la jàng, lii lay tari, déglul.
Nogoy moo doon fay fii.
Moo fay chambre bi ma nekkoon fii ma fekk. Man Nogoy fekk ma sama kër. Hôtel la ma fekk, maanaam appartement meublé la ma fekk. Fekkuma sama kër parce que sama kër sama soxnaa bi fi, sama yaayam fi. Bi mu ñëwee fekk ma foofu, commencé def affaire u caga. Si meeku ba set ni koy yaayam jure, mu tëdd ci lal bi xàll. Ne ma naa ñëw maccal ko lëf li. Ma jàpp lëf li di ko màcc, di ko màcc, muy yuuxu di daanu di say. Lëf lu forox nga xeeñ. Bi mu paree mu jàpp sama koy bi di ko màcc ba sama mbay sama bopp koy bi dafa rocceeku, dinaa la ko wan. Ma kattu ko katt yi neex, daanu ci moom ñetti daanu. Mbay ma jëlee fa mën naa ne infection, ndax semaine boobu yëpp day ñëw ma koy piij di ko dóor, mu may jëndal yàpp di ma jëlee. Mbay dama dem ba mënatu.
Allo.
Mbay man maa mënatu.
Badaa ngi nii, ñi ngi.
Xam ngeen ne lii ngeen ne duñ ko wax, Xam nga ni ñi nekk si seen soi-disant sëriñ bii, lii rek la ñuy tari ji ëllëg it, lii rek la ñuy tari ji ëllëg de. Ah, may la ma tuuti, may la ma tuuti rek, tuuti mandi leen bii.
Dafa am ñoo xam ne.
May la ma tuuti rek, may la ma, man lu leer rek laay teg. Après naa leen ubbil antenne bi balaa ñu ñëw si lay-lay bi, ngeen wax seen xalaat, ngeen wax si xalaat li Racky Aïdara def, war na ko def wala waru ko def. Ah, mu ngi noonu. Adduna Yàllaa ko moom, dëgg rek. Déglul Nogay Kara moom version am.
Cheikh Bada dafa ne ma toogal nga wax ne man ba ma demee si Cheikh Bada, Cheikh Bada dafa ne ma toogal nga wax ne Mame Ndiaye Savon lii la ma wax, lee la ma def, ba nga waxal ko loo xamante ne am nekkul dëgg. Cheikh Bada moo ma wax lii man waaw. Cheikh Bada, Cheikh Bada bëgg ma tëddee man Nogaye Kara, waaw. Bëgg ma tëddee.
Dégg ngeen, bëgg ma tëddee mooy bëkk néegu sëñ bi de. Bëkk néegu sëñ bi day dem di bëgg tëddee xale jigéen ñi. Lii la ko sëñ bi jàngal de.
Ba ma demee si.
Waaw, man sosaluma kenn. Fu mu ne nii sëñ bee nekk si kanam, mu topp si ginnaaw sëñ bi. Bëkk néegu sëñ bi mooy dem fii di bëgg tëddee. Waaw, lii la sëñ bi dugal si taalibe yi nag, mu ngi noonu.
Cheikh Bada, Cheikh Bada dafa ne ma toogal nga wax ne Mame Ndiaye Savon lii la ma wax, lee la ma def, ba nga waxal ko loo xamante ne am nekkul dëgg. Cheikh Bada moo ma wax lii man waaw. Cheikh Bada, Cheikh Bada bëgg ma tëddee man Nogaye Kara, waaw. Bëgg ma tëddee man Nogaye Kara, waaw, bëgg ma tëddee. Waaw, parce que dama jaaxle, parce que moom damaa jaaxle, xaw ma fu ma jëm. Te Mame Ndiaye Savon marketing la, xaw ma ku may jàppale. Te moom Cheikh Bada toll turam tolloon na foo xamante moom rek moom moo fa sësoon. Ma xalaat xool ma ne xaaral ma xool Cheikh Bada, comme moom viam yéeg na, ma dem si moom mu dimbali ma. Bu ko defee comme moom xaritu Mame Ndiaye Savon la, loolu laa jàpp. Ndax su ma jaaxlee man su ma amee loo mee day feeñ sama kanam, ndax xaw ma métit. Man kafreeta ambiance laa xam. Ma dem Cheikh Bada, ma woo ko. Cheikh Bada ne ma kon la Nogaye Kara, ma ne ko waa. Mu ne ma ñëwal sama kër fii, tegtal ma, ma fay 4000 francs. Ma ñëw wax ak ma. Cheikh Bada ne ma danga may jox ma jënd crédit. May léegi ma yëkkati 4000 ne ko jëndal connexion. Fekk mu këram am na wifi. Léegi mu jënd connexion, daan ne ma dangay wax ay bal, bu ko defee Nit ñi mun la jàppale, yërëm la.
Waxu la ma xool bébé.
Ma ne ko Cheikh Bada, man yàlluwaan laa.
Laaju la bébé yi.
Ma ne ko man Cheikh Bada, man yàlluwaan laa. Man du ma fen, man du ma yàq sama moromu jullit, ndax jullit laa.
Laaju la bébé yi.
Léegi bu ko defee mu ne ma dangay wax ay bal, bu ko defee nga ne Mame Ndiaye Savon wax na ma li, def na ma li, def na ma, defal na ma dàq ka xaj. Ma ne ko man rek ma ne ko Mame Ndiaye lu ma def palaasam laay, waaye du ma ko sosal. Ba ma demee si Cheikh Bada.
Ah.
Cheikh Bada dafa ne ma.
Maa ngi ñëw si beneen.
Toogal nga wax ne ma.
Ah, déglul fii.
Nag doo gor. Man ko sonn si man doo gor. Man dama mën sama nit, mun a sonn si nit ba yaakaar danga naan Nogaye Kara dafa dof, fekk dofuma. Noonu lañ ma yaree. Man dama lay bëgg ba danga yaakaar dama la ragal. Man damay jox sama morom cër ba joxaale sax ki nga xamante ni man damay jox sama morom cër ba jox sama bopp cër. Man damaa firi nii lañ ma yaree. Kër Baay Faal laa yaroo, yàlluwaan laa. Kuy nekk di maa la gën a nekk mankaan ma kunku kaangu ma. Dama sëy ba tas, divorcé, bay divorcé, jur samay doom, yor papa, yor yaay, di xëy di liggéey, daan sama doole. Lu waaye wax nag may lay bàyyi Yàlla.
Àdduna Yàllaa ko moom. Am na bu may wër de, am na bu may wër, am na bu may wër de. Waaye enregistré woon naa ko, xaw ma nu ma def nii ba mu réer ma rek. Ma xalaa dañ ko téye bi daf maa neex, sedd sama xol bi ba nga xamante ni xam nga ni lii.
Moo fay chambre bi ma nekkoon fii, ma fekk man Nogaye fekk ma sama kër. Hôtel la ma fekk, maanaam appartement.
Waaye yéen dimbali leen ma, xaaral may leen tuut. Gars yi dinaa leen jël nag, après dañuy ñëw si affaire.
Boo leen gisee bëgg gi nga leen.
Dinañ ñëw si Nabou Leye bi, mais may leen ma, lii daf ma ñor. Bada a été arrêté daf ma ñor. Waaw, Bada a été arrêté bi moom daf ma ñor. Waaw, il a été arrêté, loolu sama xol daf see sedd. Waaw, ñu déglu bii, waaw.
Yow tëddee rek nga ma waxoon te Cheikh Bada, yow tëddee rek nga ma waxoon te Cheikh Bada bu ma dugg see, yow dangaa sumi sa yére par benn benn naa ma comme ni nga defaroon Zal Mbaye, comme ni nga def.
Dégg ngeen de, bëkku néegu sëñ bi, bëkku néegu bébé.
Cheikh Bada yow.
Bëkku néegu bébé, lii la ko bébé jàngal. Moo tax it li mu tari mokkal na ko de.
Nekk bëkku néegu sëñ bi, sëñ bi la war a yóbbu ci Yàlla. Ngay ñëw naan xale yu jigéen ñi ma gis bébé yi, ah, si appartement la ma fekk ak ci hôtel la ma fekk ak topp ji leen Yàlla moo gën. Bébé bi ku ko topp nii ngay fii ngay mujj de, fii rek déglul.
Tëddee rek nga.
Fii rek.
Yow Cheikh Bada, bu ma dugg see, yow da ngaa sumi sa yére par benn benn, naa ma comme ni nga defaroon Zal Mbaye, comme ni nga defaroon Zal Mbaye, loolu laa bëgg nga defar ma, di sumi sa yére par benn benn. Cheikh Bada, nga yor koy bu ndaw mel ni koy xare.
Ah, yooyu dem nga ba gis loolu yëpp. Ah waa, baax na. Ah, dem nga ba gis ne que bu xale la yor. Wax ko sumeekul nag mënul yor bu xale. Sëñ bee ko jàngal. Nga am sa problème, nga bëgg ñëw mu régler la sa problème, moom mu ñëw mu summeeku, mu yor bu mel ni bébé. Ah, yaa ko wax de.
Cheikh Bada, yow tëddee rek nga ma waxoon. Yow Cheikh Bada, bu ma dugg see, yow da ngaa sumi sa yére par benn benn, naa ma comme ni nga defaroon Zal Mbaye, comme ni nga defaroon Zal Mbaye, loolu laa bëgg nga defar ma, di sumi sa yére par benn benn. Cheikh Bada, nga yor koy bu ndaw mel ni koy xare. Koy bu gàtt nga yore, mel ni yow xolal koy bu gàtt, bu ndaw, bu tuuti.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañi noo koy kay nooy def ba yow doo gis koy bu ndaw nga. Yow lëf loo xamante ne nii Paate dem na, ma dem ba dem na, Mbaye Diop dem na, ah, ku nekk dem na kay. Xam nga ne Mara du peuple kay bu demee kay doo ko sentir, wax dëgg Yàlla. Moo tax bi ma dugalee dafa yëmbax, loolu c'est très normal. Man looloo ma rey ci yow, dama sonn wax dëgg Yàlla, parce que sa lëf li nga dafa yaatu. Ah, bajo boo xamante ne nii avion day dugg, car rapide di dugg, Njaga Njaay di dugg, BRT di dugg, lu nekk di dugg. Waaye c'est normal, maa ngi live léegi léegi nga téegalaat ndeyam génn.
Cheikh Bada, yow.
Bëkk néeg bi de fii la mujj. Bëkku néegu sëriñ bi sol ay yére yu weex, nekk ay trompeur. Bu ñu ñëwee si askan wi sol yu weex di représenter l'islam, mais bu ñu tourné fële sol seeni ay silettement di représenter Iblis. Subhanallah. Ngeen li bu kenn wax moo ko xal boppam. Keroog sëñ bi moo génn di laaj ay bébé. Tey bëkk néeg bi it moo génn di naan ba nga ñëwee da nga summeeku, train xej na seeg métro xej na si. Xam nga ni ku dem ba sa sëriñ dugal la si loo xamante ni alxuraan la ak diine, di nga rus yenn yi. Mais sëñ bi lii la leen di jàngal. Moo tax it ba nga jéemee ñëw si Racky Aïdara, ah waaw, dina la saf sàpp de. Waaw, jërëjëf Aïdara, kontaan naa de. Waaw, bég naa de, bég naa de. Aïdara Karara, ku la yeb ku ne dafa fekk ngay nelaw. Bul baal de. Fu mu ne nii yaa ko plainte fii ak baaloo kenn mënu ko bàyyi, parce que yow la amal problème. Bu la benn Sénégalais woo di la naan xoolal ci Yàlla, yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Ibrahima ak maam borom Tuuba tooñ nañ ko. Sénégalais yi ñoo gaaw si yooyu. Sénégalais fu mu ne nii dinañ la woo naan la Serigne Touba amoon na noon, mais dafa jéggal nooni. Maam Ibrahima amoon na noon, dafa jéggal nooni. Bul dugg si yooyu. Sëñ Bada procureur lay wuy ji suba, te buy wuy jee procureur suba, procureur dina ko ne mandat dépôt. Comme dafa soxloon visa Paris, boobu ba léegi amul visa Paris. Yàlla sunu borom sottal na lépp, Yàlla dina ko may visa 100 mètres incha Allah. Waaw, foofoo gën a neex Paris, foofu Canada la, foofu Angleterre la. Waaw, di nga nekk touriste, di nga janoog kañe yi, di nga janoog chaleur bi, di nga janoog jinax yi, di nga janoog gaña jagan bi. Dinañu gëj a dégg kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xaw si réew mi. TikTok bi dina nooyi tuuti. TikTok bi si boppam mooy ne alhamdulilah, ana sama élément bi. TikTok dina la namm. TikTok si boppam moo lay namm. Sëñ Bada, xaw ma sëñ Ngundu. Waaw, kii macha Allah, rafet, taaru, jekk, zéro faute. Kii boo xamoon lu ñaaw si moom sax danga ko war a noppi, parce que ñii boo naree wax si ñoom lu ñaaw, Yàlla mën na la faat si guddi si. Waaw, ñii du lu ñuy ñu ñuy dindi seeni ayib. Dafa am ñoo xam ne moom seen ayib dañ ko war a di génne, waaye ñii seen ayib waruñu ko di génne. Ñi ñooy uuril ay nii ëllëg. Waaw, kër ak yow ma la xiyaam exemple uuril ay nii lañ leen wàccel si àdduna pour ngeen gis ñu mel ni Racky Aïdara yi ñooy uurul ay nii. Waaw, ci yomal xiyaam jigéen ñi rafetee nii, jigéen ñu baaxee nii, jigéen ñi taaroo nii, Jigéen ñi duusee nii la ñuy ami ji ëllëg ca yomal xiyam. Léegi nag Yàlla daf si bind ay exemplaire. Racky Aïdara exemplaire yi la ngeen waroon ko téye ba mu baax, rafet ba mu kii, di ko jonj poussière ba mu ko laal, dara du ko laal, ne exemplaire uuril ay ni yéegi nii. Waaw, ñun ñi demagul yowmal xiyam te ñu dig ñu ay uuril ay ni. Léegi nag uuril ay ni yooyu, ku bëgg a xam nu ñuy mel, benn exemplaire gi nii, xoolal ci Racky Aïdara. Waaw, yow nga toog fii di ubbi sa gat li. Ah waaw, gis nga, xam nga ne lii, xam nga ne lii, ñii lu ñu bàkkaar bàkkaar, Yàlla jéggal leen ko. Xaaral ma noppi sax, sama yëfu grand la. Mais sama grand nag bët yi baax na de, kenn du Doro Gueye ci mim réew. Ah waaw, nii la de, booy dee si àll na la gaynde rey. Barki Rasulullah, yaa yey de. Boo fi andi woon si ndax xam lépp dëgg la. Billahi, si ndax moom boo ko fi andi woon nga xam lépp dëgg la. Waaw, booy dee si àll mu jaral la sax Clara di mer wala muy xëcc sa nopp, na fekk mu jar ko tamit. Sincèrement parler, Doro Gueye, bëgguma la, yow xam nga sama grand nga, bëgguma la di la jeter ay cailloux, mais sa bët yi baax na, jarul ngay dem si ophtalmologue katara ko bulut myope. Yow sa bët yi bàcc nañ ko, wax dëgg fa Yàlla, parce que ku amee bët lu bon mënul gis lii, ku cataracte mënul gis lii. Biddéew yi, uuril ay ni yi, am na ñu amee ay cataracte ñu ngi biir Sénégal, gisuñu kii, parce que ñoom dañoo jël rendez-vous si ophtalmologue bi, seetalagu leen seeni bët. Mais grand Doro Gueye, yow jarul ngay dem ci docteur. Ku toog ne la Doro Gueye, tu as mal aux yeux, ne ko c'est pas vrai. C'est pas vrai, parce que mon frère Kaliphone m'a bien dit que j'ai des bons yeux. Waaw, xam nga ni lii, ah, xam nga ni du bët yëpp a ko mën a gis. Bët parfois mu nit mais du gis lii. Bët parfois mu nit mais du gis lii. Mais gars yi, dama leen di jël quelques personnes après.